Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la àllarba 7 fan ci tul xijja, muy weeru tabaski, di fukkeelu weer ak ñaar ci atum 1446 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 4 fan ci weeru juin ci atum 2025. 7 fan bokkul ci lim yu fàtti, lim bu rafet la, konte ci àllarba ji rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ku ca daloo, li ñu ciy tere ak wattandiku mooy ku ca watu wala ku ca tàggoo wala ku ca sangu wala ku ca fóot. Ñaanu bis bi: allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, laa ilaha illa allah, allahu akbar, allahu akbar, walillahi alhamdu. Muy kàbbar yi ñuy def ci 10 fan yi njëkk ci weeru tabaski. Xadiisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: ñaan gi gën ci ñaan yi mooy ñaanu bisub Arafa. Li gën ci li ma daan wax man ak yonent yi ma jiitu woon mooy laa ilaha illa allah waxdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Xadis bi at-Tirmidi nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: xayru du'aai du'aau yawmi arafa, wa xayru ma qultu ana wannabi'uuna min qabli laa ilaha illa allah waxdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Rawaahu Tirmidi. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5h25, 5 waxtu yu tegal 20 simili ak 5. Tisbaar 13h33, 1 waxtu tegal 33 simili. Tàkkusaan 16h33, 4 waxtu yu tegal 33 simili. Timis 19h34, 7 waxtu yu tegal 34 simili. Gee 20h45, 8 waxtu yu tegal 40 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili. Soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Soo ko féetee Saalum wala Gànnaar 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h40, 6 waxtu yu tegal 40 simili. Di so 19h30, 7 waxtu yu tegal 30 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.